Chadili mooy sa sëriñu maam yow astukan mi ñu tudde soxna astukan mi tëdd fi, pour wax ni nun dunu gan ci yëf yi, dunu gan ci yëf yi. Alaaji Abdul Aziz wax na ko fii soxna Umul Xayr di ko bu la Babacar jurul woon it nga mel nii, ndax Alaaji Abdu Kan a tax moo ko wax. Waaw, fortu amul, fortu amul. Sa moom astu Imam Chadili rek la gëm. Imam Chadili mooy sëriñu Abul Abbas il Mursi. Abul Abbas il Mursi mooy sëriñu Imam Busiri bi def burdu bi ñëpp di jàng. Mook sama maam mu jigéen a bokk sëriñ. Lu ci nit man pexe amul, pexe amul, dañ koy wax shukran lillahi azza wa jal. Waaw, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Loolu la ñu waxoon góor ga, góor ga romboon juróom-ñeenti nit ñuy jamoo wa duha, suratu duha. Yonent bi jëkke wa duha wa layli ida saja, Cheikh topp ci ma waddaaka rabbuka wa ma qala, Cheikh Harazim topp ci wala al axiratu xayrun laka min al ula, Muhammadul Ghali topp ci wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, Cheikh El Hadj Omar topp ci alam yajidka yatiman fa awa, Maam Alpha topp ca Alpha ma yoro alam yajidka yatiman fa awa, mu topp ca wajadaka dallan fa hada, Maam Ousmane mi jur Sidi El Hadj Malick, wajadaka ailan fa agna, Serigne Babacar topp. Caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Moo tax ñu ni Maam Ousmane jël na wér du Cheikh, ndax mën nañ ko jël ca barsax, jàppandi na. Waaw, looloo tax mag ñépp ni Maam Ousmane jël na tariqa Cheikh, ndax nit mën na ko jël ca barsax, du ko wàññi dara. Moo tax sunu bàjjen yu baax yi, sunu baay yu baax yi, ku la ci masaan nuyu si Demba la lay wax. Wallaay ndeysaan, problème bu sérieux la, ku la ci nuyu rek ni si Demba, rawatina sama bàjjen Um Kulsum si Demba, suñu baay yi ku la ci nuyu si Demba, suñu bàjjen yi ku la ci nuyu si Demba, mag ñi ku la ci nuyu si Demba. Parce que dañu poser problème bu sérieux, mooy Maodo li mu nekk daf ko fort wala daf ko doon. Ñu ni daf ko doon, fortuwu ko, ku gis ni mu ko amee xam ni fortuwu ko, daf ko doon, ñu ngi ko jëlee ci Maam Ousmane. Te loolu ça n'a rien à voir avec la confrérie. Waaw, te ku ko mujj àtte sunu maam bu baax bi Alaaji Ibrahima Niass, Alaaji Abdoulaye Niass wax, Alaaji Ibrahima Niass wax na ma ni moom moo mujj àtte affaire ba, won leen ni Maodo bi muy laata am cër ci tariqa bi fekk na ko mu doon Maam Ousmane ba noppi. Kon nag fortuwul cëram, fortuwu ko. Moo tax rek si Demba nga daan dégg. Bàjjen bu la nuyu ni la si Demba, baay bu la nuyu ni la si Demba, maam bu la nuyu ni la sa Demba, ñoom maam Demba Njaay ak baay Ali Seeg sam bàjjen ak ku la nuyu rek si Demba. Parce que problème boobu dafa posé woon. Mais léegi nag tuubeen yaa ngi fi ñooy wax si Mali.
Que problème bële xamuñu ko, xamuñu ko. Wallahi, ah, wallahi, ah, wallahi, wallahi, ndeysaan. Moo tax Maodo bi muy laata donn waa tariqa bi dafa donn papaam ba noppi, Maam Ousmane. Moo tax bi waa gànnaar ñëwee di ndokkeel Sëriñ Babacar, ñu delloo ko cër ba, salilu cheikhi, salilu cheikhi nuuru abihi fiihi, te mooy Xaaj Malik, wa nuuru abi abihi muy Maam Usmaanati, Maam Demba Bunna, wa murshidihi ka xaali cheikhi Xaaj Omar Fuuti wal Gedawi Alfahim Mayoro ak Xaaj Omar Fuuti ka xaali cheikh muy Alfahim Mayoro wal Gedawi Xaaj Omar Fuuti wa Xaalin Muhammadul Ghali a'immati diinina wa mujaddidi wa u'tiya min Abil Abbaasi nuuran wa nuurul Mustafa qad yastafi. Salilu cheikhi nuuru abihi fiihi wa nuuru abi abihi wa murshidihi ka xaali cheikhi wal gadawi wa xaalin a'immati diinina wa mujaddidihi wa u'tiya min Abil Abbaasi nuuran wa nuurul Mustafa qad yastafi. Mu ni kon nag fa man lam yastadi bi sanaahu minkum safihun yaa lahu aw ka safih. Kooku noonu rek la.